Ndereb TV, la première chaîne en ligne qui vous fournit toute l'actualité en temps réel, une couverture de l'information économique, politique, financière, technologique et sportive au Sénégal. Ndereb TV, toute l'actualité sénégalaise du jour, site d'information sur les news, actu politique, économique et sport. Ndereb TV, la chaîne qui nous enlève le poids de l'inquiétude.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi seetaan Ndereb TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci seen site préféré. Bon, tey ñu ngi teew fii ci Touba Refane, site bi war a abriter centre de santé de référence bi ñu war a tabax fii ci commune Réfane. Li waral teewaay bi nag mooy tey lañ doon def pose première pierre ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké mu fi yebal doom Sëriñ Mamor Mountakha, moo doon jiite liggéey bi de, moo def pose première pierre bi, ànd kook monsieur le maire de la commune de Réfane. Donc loolu moo waraloon suñu teewaay fii ci Touba Refane, ci site bi nga xam ne centre de santé de référence boo xam ne doomu commune de Réfane bi yëpp ñoo boole seen doole ci initiative waa diaspora bi, ñu war a taxawal benn centre de santé fii ci commune Réfane. Loolu moo doonoon suñu teewaay fii, ñu ñëwoon ci pose première pierre bi, di leen ñaan ngeen topp.
Sëñ Mouhamadou Mourtala day ba mu demee Italie da leen a waxoon ne seen ngor ak seen diini fii nag benn warsak doon ngeen fi indi. Kon bu Yàlla dogalee ñoom ñu dem, kenn ku ne fa nga ne ñu liggéey ba am seen warsak ñëw def si ko fii, loolu doy na sant Yàlla, di ñaan Yàlla jàppale leen ci màgg ak sëñ Mouhamadou Mountakha ci barke Serigne Touba, ba lépp lu ñu mebat ci dëkk bi ñu mën ko fee def, te Yàlla aar leen, sàmm leen ba fi ñu jëm ñu àggi. Am nañ ci mbégte lool lool, te gëm naa ne sëñ bi am na ci mbégte, ndax bi sëñ bi jógee def ko ne mu jaar si ci man, ma nekk ndongo lu tuuti pour ànd ak moom ñu teew si fi, loolu lu sedd sama xol la. Ah, dëkk bi nag dama koo xam, ndax def naa fi ay at di fi jàngale, njaboot gi ma fi doon jàngale, sëñ daaw daak njaboot gi nag boox yëpp def naa fi ay at di leen jàngal, xam fi pos-pos, xam fi njub. Li ma wax sëriñ bi léegi rek, man ne ko fii de lépp ke Sëriñ Touba la. Fi nga mën a dox ay kilomètres doo gis lenn lu dul Serigne Touba rek nga fiy gis. Kon loolu doy na sant Yàlla. Lii jombewu fi.
Kon Serigne Djeli Pouy mu dëkk Touba Toul moo gàttandu woon Serigne Mamor Mbacke mu Serigne Mountakha, mu ñëw fii tey ci Réfane, fi ñuy tegee xeer yi nga xam ne ressortissants yi génnewuñ ci seen loxo. La ca topp itam mooy ñi ñu fekk si fii, muy population bi nga xam ne ñii ñoo ne Dakar, ñii nekk feneen, ñii ne ci régions yi di jàngale français, ñii di jàngale alxuraan. Ñoom itam yan pas-pas la ñu am ba déggoog ñooñu ba lii mën a am?
Lépp am pos-pos ak bëgg lu baax rek, bogg gi ñu bëgg lu baax ak taxaw gi ñu taxaw ci lu baax, te lu gën lii dafa amut ci àddina. Mooy taxawal hôpital bu ñuy fajoo, jullit Yàlla yëpp di faju. Keneen ku dëkku doon ci dëkk bi sax dafa war a amoon pos-pos ngir ñëw jàpp ci ndok bi. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ànd ànd bu rafet ba mën a taxawal lii. Kon kenn fu waay ne rek na def iteem, te xam ne sëñ bi day joxe na ci ndigal, joxe na ci léppam, te mu ngi bàyyee dëkk bi xel bu baax a baax a baax. Sëriñ li sëriñ Maam Mor wax léegi rek ne ma ah, dëkk bi de tawfeex a ngi fi. Tawfeex nag mooy lii rek. Kon yal na tawfeex gi yaatu.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, ginnaaw sëriñ bi nee na tawfeex la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na nu Yàlla defal tawfeex, Yàlla guddal sa fan, barkeel sa liggéey te yàggal fi sëriñ bi. Te itam ñu ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi ci barke Sëriñ Touba, ndax kat moom loo tàllal sa loxo ci lu baax dugal na ca loxo.
Umpale wu ma ne de sëriñ Mouhamadou Mountakha day jëmi Sëriñ Touba la ci kaw suuf, sikkut ci len ci saayir ak baatin. Kon bu ci yëkkatee kadoom taxaw ci yebal fi njabootam, ma ne dëkk bi na seen xel daal bu baax, li ñu doon am nañu ko. Am nañ ko. Jërëjëf.
Di sant Yàlla bu baax rek, tey dellu di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Bis la bu xat ci ku xam Réfane fi ñu teg bés bii. Kon bu mbooloo mu toll nii ñëwee fekk si liggéey bii ak ni mu xate, da ngay xam ne askan wi tamit li ñu leen di jox lu baax la, waaye ñoom it nangu nañ ko, ndax it lu baax loo ko bëgg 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 it, soo ko àndul ak say mbokk, àndewuloo ko nit ñu baax ñi it, mën naa yeex. Kon noo ngi sant bu baax, di dellu nag di sant bu baax kilifa gi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi yebal, di sëriñ Mamour. Da nga koy defee sa kër li ci ëpp, ñeneen ñi dem ci jumaa ji ak barab yi di ko fa defee. Kon suñu bàyyee lépp ñëw àndu si ceeg moom, dañuy sant rek te xam ne àdduna ñun li ñu xam mooy kilifteen la ñuy doxee, malgré lu nu mën a am ak compétence bi fu mu mën a toll, kilifa gi rek moo am solo. Te kilifa gi ñëw na, jébbal nañu ko nag lépp, amatuñu ci lenn loo xamante ne ni du dañu koy déglu ba la mun wax rek ñu defe ko noonu yi, ànd ak askan wi continuer liggéey. Waaw, xam nga kilifa moom baatam la am, te jàpp noonu ne bi ñu amee audience ak ministre bi, ah, waxtaan bi ñu jëkkoon waxtaan ak moom la muy neex neex, dafa nu ne yan kayit ngeen am.
Nu daal di koy indi, mu jox ko ay boromi xam-xamam, ñu saytu ko, yebal fii ay ndawam, ñu saytu barab bi, saytu population bi tamit, xool tamit fi nga xamante ne mooy carte sanitaire Réfane fi mu ci toll, ñu jàngat ko ba nangu lépp, ba Yàlla def ñu def ab arrêté. Bañ ko defee tamit, engagement bi mu ci waxoon tamit mooy lu ci war état dana ko def. Te état nag li ko war, jàpp naa ne kayit mooy base bi gën a am solo. Te jàpp naa ne bu leen 100 la, 80 yëpp ñoom def nañ ko. Li ci des nag muy di am koom ak lu mu mën a doon ci jàppale xel ak lépp itam, am na lu ñu nu ci wax te gëm nañu ko, ndax it kilifa moom su xasee wax, jàpp naa ne doo def rek lu dul di ko toog di ko xaar, di wax rek ne daal ñun ñoo ngi leen di soñ toujours ci liggéey bi, waaye di nangu tamit di ci ànd ak ñoom, ndax tamit liñ fi def nii ñun dañuy def, waaye ñoom ñoo koy saytu ànd ak koog ñoom ba bañ koy àggal. Ndax ku ne xam ne réew mi moom ni état di doxee, loo bëri bëri le tamit xaalis wala nga yor sa poche bopp di def it, soo dee def ci lu jëm ci état moom foog nga ànd ci ak moom. Te loolu moom ca njëlbeen ga boo gisee liggéey bi xaw a yeex nii sax, ba ñu bëri sax xëy na am nañ ko duñ ci doon yaakaar, dañoo bëggul woon a jiitu état di ñëwaat ba ca kanam muy méttiwaat. Waaye tey Yàlla suñu borom dimbali nañu ba liggéey bi bu duñ ko commencé, dara loo xamante ne lu jëm ci mbirum technique la, xalaatu état dootuñu sonal, dañuy daal di continuer am koom a des. Te koom mi nag, boroomi xam-xam ñoo ko saytu ci population Réfane ni mu toll ak it fi jamono toll, ñu saytu ne mën naa nekk, te xam nañu ne lu mën a nekk la, te bis bi wane na ko. Incha Allahu li di am koom te nga xam ne askan wi warloo nañ ko, ñun noo ngi gën di dolli di leen tàllal sunu loxo, di wax rek ne noo ngi seen gannaaw, noo ngi leen déglu. Lii seen alal la, ñoom ñoo ko moom, ñun seen ndaw lañu rek, dañ leen defal. Faj moom ni mu fi mu toll fii ci réew mi ak ni ko réew mi soxlaa, jàpp naa ne amul tey benn gox boo xam ne ci Sénégal taxaw na te soxla woo loo barabu fajukaay bu mucc ayib boo xamante ne tamit sa askan soxla na ko. Ndax réew moom bu ñu demee ba ñu ne ay junni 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 nit a fi dëkk, feebar dafa ànd ak jamono. Te mënunoo toog tamit niñ daan doxee démb ak bërki démb nu continuer di doxee noonu ci santé, loolu mëntul nekk. Comme nag ay doomi dëkk baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, comme mi tamit suñu borom def na ko fi, te am nañ ci yaakaar lu nu mën tamit lu dul bi ñu ko xalaatee tam mën a nekk, ñu daal ci jublu. Bon, li ci des nag mooy nga xam ne dañ ko bokk ak nit ñi te seq ko, te it nga xam ne war nañ ko rafetal, danañ ci continuer di ko def. Hectare bi nag lu ñu ko defee 1 hectare 500 la, mooy 150 sur 100, moom la bayal bi, moom la hôpital bi jël. Am na tamit ay mbedd yoo xamante ne nii li koy wër dana mat ay 15, 25, 25 ci ni ma ko jàppee. Loolu nag xanaa borom technicien yi ñoo koy gën a leeral, mais li wër daal mooy espace bi 150 sur 100 la. Dana am ay tali yoo xam ne ñoom ñoo koy contourner ba mu mën a am espace bu yaatu boo xamante ne day mën a am autonomie boppam. Ndax tamit bërëbu fajukaay dafa am nuñ koy tabaxee loo xam ne ay norme la. Loolu nag comme suñu mbokki ingénieurs yi nga xam ne moom ak ñiy saytu yoon ñoom ñoo ko yore, lépp loo ci war a xam ci kanam danañ ko def. Tey jii nag dafa nekkoon bésu ñaan bu ñu amal solo boo xam ne dañ ko jàpp. Kenn rafet lu mënta xalaat ñu ne ren la ñu bëgg a commencé liggéey bi. Màggal gu toll nii di fi am di bésu xasida ak alxuraan ak bernde, te doo ci tàmbali liggéey bi. Moo tax ñu am xalaatu def ko tey mu bañ ñorom. Boo gisee sax dañ koo yemale pour bu ñu jógee fi rek dem ci liggéey bi. Waaye le 16 ci mois de juin bii ñu jëm, incha Allah, ci la ñuy def lancement travaux yi. Boobu nag day doon loo xam ne dañ koy yaatal Sénégal gépp, incha Allah, yëg ko, ñëw ànd si ci ak ñun. Ci la ñu koy démarrer nag bu soobee Yàlla, fas yéene dootul taxawati.
Ci koom ñaata milliards wala ci million ci lañ ko xayma loo xam ne mën a tax hôpital?
Waaw, 1 milliard et 40 et quelque yu tegal la. Moom la, moom mooy budget bi nga xam ne ci côté machine, matériel beeg construction bi yëpp, loolu la. Incha Allah moom lañ fas yéene def ko fii.
Kon daal tey la màggalu Touba Refane.
Waaw, di sant Yàlla ci bi mu nu boolee ak it bi nu amee xelum nu am ay kilifa ak it ay boromi xam-xam yu xarañ ba jàppal nu bés bii ba téyel nu ko, ndax xëy na ñu xel yu bari fàtte woon na ci, waaye li ñu naa ànd ak xëy na ñuy seetlu àdduna daa baax. Moo tax wax dëgg Yàlla damay gën di gërëm sama mbokki asaat ñi ma bokkal ñëpp di liggéey, ndax xel mi ci ñoom la jógee. Biñ ko waxee kilifa it ñu rafetlu ko, ànd ci ak ñun. Kon du ma mën lu dul di gërëm waa asaat yëpp, di gërëm waa Réfane yëpp, waaye di béral nuyoo nag ngërëm diaspora bi nga xam ne tey jii lii seen xalaat la, te it li fi amagun cim koom ñoo ci ëpple. Kon ñooñ dañ leen di sant, ñaanal leen fa ñu nekk, sama borom gën leen a taxaw, defal leen sutura, barkeel seen njaboot gi ñu fi bàyyi ba ñu mën a andi koom moo xam ne danañ ko bokk ak askan bi.
Asiad général Assad. Waaw, lii ñu ngi koy mébét posé première pierre bi tey jii. Lii ma leen jox nii mandarga hôpital bi, tableau yi yëpp xam ne effectivement hôpital bi nii la war a mel su paree.
Ab liggéey boo koy def, da nga koy teg ci xam-xam. Yàlla dafa def nag ñun jéggaane wuñu dara. Ingénieurs yi ñu soxla yëpp ñu ngi fi, architecte yi ñu soxla yëpp ñu ngi fi. Donc tout ce qu'on fera, main d'œuvre locale bi moo koy liggéey. Même entreprise yi liggéey, incha Allah, bâtiment yi, incha Allah, ñuy privilégier main d'œuvre locale bi, maanaam ñi nga xam ne ay doomu Réfane lañu te am ay entreprise en travaux publics, incha Allah, ak bâtiment, waaw.
Maire dëkk bi nga xam ne mooy Djibi Diaw.
Waaw.
Moom yan mesure la ci jël, wala mu ngi leen di jàppale, wala mu ngi waaj?
Le maire de Réfane, ba ñu tàmbalee ba tey ñu ànd. Terrain bi 150 mètres la sur 100 lañ ko dagal jox ñu ak la commission, ak commission domaniale bi, ànd ci ak municipal bu Réfane yëpp. Ba ñu tàmbalee ba tey jii ñooy ànd ba ci arrêté ministériel bi nga xam ne moom mooy autorisé construction hôpital bi, moo ci ànd ak ñun ba lépp tey ji jàppandi na. Donc vraiment def na li mu war a def ba tey ji, macha Allah.
Di nuyu ñi leen seetaan yëpp ci seen télévision. Di njëkk nag ci nuyoo Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi te wér. Ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxol ndawam lii mu fi yabal, di sëñ Mor Mam Mor, mu jot li ñu ko. Moom tamit ñu ziar ko, masawu ko coono ci déplacement bi, sant ko, gërëm ko bu baax, ndax yitte yi bari na, tàngaay bi tamit metti na. Mu bàyyi yitteem yëpp ci ndigalu way juram, suñu yaakaar, sëriñ mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey, mu ñëw ba fii ci Touba Refane pour ñaanal ñu ci li nga xam ne dañu koy sumb, te muy ñaan bu ñu soxla, ndax ni nga ko waxee léegi, sumb bu rëy la, naal bu rëy la, muy loo xam ne pas-pas ak bañ a xaddi mooy tax ñu yegg ca. Rawatina nag bi nga xamee ne dañu jógoon am pas-pas ak yéene, lu bari ñu ci doon xaar état di ko ci soññ, ba bu deful lépp def na li ci ëpp solo. Tey ci ndigalu président de la République Macky Sall, le ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr créé na le centre de santé de Réfane. Maanaam centre de santé Réfane existé na ci ndigalu président de la République. Le ministre Abdoulaye Diouf Sarr def na ko. Muy ab soññ boo xam ne yàggoon nañu ci. Mairie bi tamit, site bii nu toog, délibéré na ko, mu ëpp hectare, pour mettre ko à la disposition du centre de santé. Comme ñun ñoo doon soññe nag ba ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal def loolu, te muy li nga xam ne mooy existence bi, maanaam bu fekkoon ni mooy solo si. Léegi li ci des mooy infrastructure bi nga xam ne ñun doomu Réfane dañoo digge woon ne dañ koy tabax. Kon may soññ doomu Réfane yëpp ñu gën a takkuwaat, gën a engagé waat, gën a jóg, parce que jéegu yaa ngi am naam, mais dama jàpp ne mën na gën a bar, parce que bu ñu fàttale ko, ASAD war na def 5 at léegi ci ren. Kon 5 at quand même ci association war na laaj jéego. Jéego yaa ngi fi, mais dama bëgg ñu yokk ko. Tey centre de santé Réfane existé na, te leneen li ma ci gën a yitteel mooy ñi nga xam ne dañ ko seq ak ñoom, ñu di kilifa nekk ci région bi, muy médecin chef de région bi nekk Diourbel ak médecin chef département bi nekk Bambey. Dañu ma ci wan pas-pas, parce que médecin chef de région bi mu jotee arrêté bi créé centre de santé bi rek, def ma woo ne ma: "Ah, créé nañ centre de santé Réfane, kon dañu war a gaaw ci jëmmal ko." Mu wax ma pour ñu daje, pour ñu xool yan disposition la ñuy jël pour que moom déjà mu affecté ab médecin ci Réfane pour ñu commencé jëmmal li nga xam ne moom la président de la République jox ndigal ministre Abdoulaye Diouf Sarr mu créé centre de santé de Réfane. Kon en tout cas mairie Réfane mu ngi liggéey ak les autorités sanitaires ak les autorités administratives, notamment sous-préfet Lambaye, préfet Bambey ak gouverneur Diourbel, pour que loolu ñu jëmmal ko, ànd ci ak les autorités sanitaires. Kon li may ñaaxaat waa ASAD rek, ginnaaw bi ma leen félicité ci teg ko ci seen loxool président Daouda Diouf, nga xam ne ublante wuñu dara, lépp lu ci xew ñoo ngi koy jokkoo ak ku mel ni professeur John, lépp lu ci am rek ñoo ngi koy diisoo. Donc ma ñaaxaat nit ñi rek ñu gën a jéego, gën a jéego pour ñu gaaw jëmmal lii. Mairie bi nag, lu mu ci war a taxawee leneen rek, bu soobee dina ko def, mais ñu ànd ci aussi Ak le sous-préfet de Lambaye, ànd ci ak le préfet de Bambey, ànd ci ak le gouverneur de la région de Diourbel, ànd ci ak les autorités sanitaires, waaye aussi ànd ci ak le ministre de la Santé ak le président de la République Macky Sall. Ñu gëm santaat ko, gërëmaat ko, parce que nag du ñun rek ñoo nekk ay 12 communes la ñu ci département de Bambey. Amagut benn chef lieu d'arrondissement sax bu am centre de santé bu ñu créé. Kon bu ñu président de la République Macky Sall defalee loolu, nanu xam lan la. Sant ko, gërëm ko, bañ ko fooye aussi, bañ ko fooye. 12 communes, centre de santé Réfane mooy deuxième bi existe ci département de Bambey ginnaaw bu Bambey, grâce au président de la République Macky Sall. Nañ ko delloo cër boobu, jox ko ko, sant ko, gërëm ko. Jërëjëf Diouf.